Saytu, évaluer fu ñu ci toll. 2 ba 3 yoon lañ ko def. Premier ministre ba mu demee yëf ya fay.
Seetlu situation bi dem ba doy waar, kenn xamul lii fan la mën a mujje. Mu mel ni toll nañ ci jug jot na taxawal nag ay tëju diisoo yu yaatu ñi soxal ñëpp ñi nga xam ne ñoo laale ci wàllu njàng mi.
Alaaji, kon pënd ba wureegul ci lu jëm ci wàllu jafe-jafe njàng meeg njàngale mi bi yoon nag mu nekk école bi niki université bi.
Te boo seetee li ñuy jàmbat ñëpp yaa xadi, li ñuy demandé mooy ay conditions yu baax yu ñu mën a liggéeyee. Soit yokkute ci seen wàllu liggéey, yokkute ci seen wàllu nekkin, yokkute ci wàllu mën a jàngale, am performance ci biir école yi, élèves yi itam am ko, daanaka mooy càkkutéef gi. Mais it nag celleerlewu gouvernement bi man moo ma jaaxal, noppi gi ñu noppi man moo ma jaaxal. Du benn jéego boo xam ne def nañu ko ngir ubbi ay buntu waxtaan. Mais kan mooy responsable tey bu perturbation bi amee? Li am ci université bi te monsieur Abdoulaye Fane di ci amul jaaxle. Mais moo yey dégguñu ba tey ministère bi yor wàllu enseignement supérieur wax ci benn yoon. Wax nañu ay étudiants yu lekk mu am intoxication, wax nañu étudiant bu faatu ca loola, ginnaaw bi ñu ni du loola. Ay nattangoom def manifestation, ñiy jàppale leen, ñiy jàppale leen, ñu séquestré benn policier, benn renseignement généraux. Policiers yi dóor ay lacrymogène ci biir néegu étudiants yi. Université bu Dakar dafa rafetoon, ñu tojat ko, yàqat ko ndax manifestation yi. Mais au moins am génn kilifa gu génn wax. Mais bàyyi noonu étudiants yi, bu fekkee nekkul dialogue boo xam ni comme ay directeur kudd ak yooyu ñoo koy entamé di ko waxtaan ak étudiants yi pour wàññi ardeur yi. Déggoo benn ministre boo xam ni génn na wax. Moo tax président Abdoulaye Fane interpellé ministre bi yor enseignement supérieur pour mu génn wax. Ñii itam di wax, xam nga ni ñii âge bi ñu am, responsabilité bi tegu ci seen kaw, nga xam ni ëllëgu suñu ay doom a ngi seen loxo. Mais bu ñu jàmbatee ñu mën leen a déglu, à plus forte raison indi wu ñu jàmbat yu bees lu ñu leen signé leen lañu ni kilifa gi na wax dëgg ci kàddoom, waaye nañ wax dëgg seen ay kàddu, wax ji jeex.
Abdoulaye Mbow, kon tey ji autorité yi wax dafa doon lu jàmp.
Waaw, dafa doon lu jàmp te waruñu xaar ba nga xam ni affaire bi day daal di Dégénérer.
gën a dégénérer.
Defe naa ni ñetti phase la ñu war a nekk. Ñetti phase yi moo di écoute bi, dialogue bi, proposition bi. Defe naa ni foofu la autorité war a toll, te defe naa ni ñi ngi dans la phase d'écoute. War nañu nekk donc dans la phase d'anticipation, moo di proposition, mooy dialogue et proposition. Ba nga xam ni lii nga xam ne G27 man laay wax, parce que G20 moo wax te G7 génnoon na, donc boo boolee mu ñaari muy G27. Donc G27 fu ñu taxawee moom, defe naa ni grève googu de gën a am doole. Grève totale lay nekk, débrayage lay nekk, te ñi ngi jëm si ay élection. Élection yi tey jii ñi nga xam ne ñoo war a wax ak enseignants yi, ñoom ñëpp, ñoo xam directeurs yi, ñoo xam ministres yi, ñoo ñëpp ñi ngi si engagé wu, parce que ay candidats ñu si seen ay gox. Te bu ñu xasee ba dugg si campagne bi, defe naa dina jafe pour ñu mën a andi li nga xam ne moo di waxtaan. Donc te jot na vraiment ñu andi li nga xam moo di système boo xam ne dina mën a andi stabilité si suñu système éducatif, ba nga xam ne grève yi nga xam ne bi demagut fenn, décembre la ñu nekk, ñu diggu si grève. Kon bu ñu demee ba digg année, si lan la ñuy tàbbi? Surtout que en 2022, il ne faut pas également oublier, dañuy waajal yeneen élection. Def naan yooyu yëpp dafay andi déséquilibre par rapport li nga xam ne mooy toog mën a jàkkaarloo, mën a waxtaan pour trouver des solutions durables.
Ndeye Demé, mu mel ni kon Sénégal li mu doon dund ci wàllu njàng mi ay dizaine d'années ci ginnaaw, moom la ñu nekk di dund ba tey. Faaw toj am xeex lépp ñuy soog a indi ay solution, muy lu loo xamante ni du lu ñu mën a rafetlu.
Malheureusement day xam ni nga ko waxee noonu la amee, parce que nanguwuñu changer ay comportement, nanguwuñu changer ay pratiques. Boo taxawee ci université Cheikh Anta Diop tey, nga laaj étudiant bu fa nekkoon 1980 ak bi nekk 2021, pratiquement revendication yi soriwul. Toujours dañ lay wax problème franchise universitaire, toujours ñu ni la police warta dugg université, alors que ci biir franchise universitaire yooyu am na aussi tamit loo xam ne dafa leer naññ, mooy kenn ku nekk war nga mën a doxal sa rôle te doo yàq stabilité lii di uni campus bi. Leneen aussi tamit, état amul droit benn yoon di seetaan benn situation di pourrir, ñu bàyyi ba comme actuellement li xew ni dégg ñu benn autorité mu àddu ci. Lu jëm ci wàllu nag beneen wa pàcc ci njàng mi, dégg nañu keroog waa G7, tey waa G20. Li kenn mënta nangu mooy ay accords yoo xam ne nguur daf ko signé ba pare di woowaat ay jàngalekat ngir ñu dox mbirum monitoring. Man dama jàpp ni foofu jàngalekat yi dañ fa nelaw encore une fois, parce que boo signé ay accord da nga ko war a respecter, d'autant plus que ñoom autorités yi ñoo taxawoon fii wax ni accords yi ñu signé ak jàngalekat yi, c'est des accords réalistes et réalisables. Donc gisuma lan moo war a tax tey ñu leen di dugal ci monitoring. Te en plus, Ndeye Khady, man li ma jaaxal mooy pourquoi bu ñu nekkee ci lii di bër, ñu nekk ci bër.
Pourquoi duñu jël moment boobu ñu toog waxtaanee wàllu jàng mi? Parce que 3 mois de vacances, lépp lu ñu ci war a lijjanti war nañ ko mën a lijjanti. Mais à chaque fois dañuy bàyyi ba mënu këtt ni jonn, te état ak lu mu métti métti du ñu dem ci année blanche. Fi mu nekk nii, élèves yi rek ñoom ñooy payer les pots cassés. Mais fi mu nekk nii, bu ñu ko guddalee tamit ba mu gudd, dañuy jékki-jékki toog waxtaan plus tard, fekk quantum horaire bi daanaka jalgati nañ ko lu bëree bëri. Su ko defee, njàng mi nga xam ne déjà yàgg nañu di dénoncer ni muy fonctionner, nga xam ne wax nañ ni qualité bi baaxul, te grève yi tey bokk na ci li nga xamante ne nit itam moo ko yokk.
Ñu wax ci leneen loo xamante ni nag dafa daal di jéggi dayoo, maanaam nag jël ci fonction publique, jëlin boo xamante ni jëlu yaama neex la. Mu nekk mbir moo xam ne dafay gën a yokk nag lu jëm ci wàllu payoor gi, te loolu yëpp sénégalais bi moo koy yëkkaat. Waaye nag wàllu politique rax ci bu baax ba tax mbir yi daal deetul jaar ci yoon. Muy kàddu yoo xamante ni démb njëkk président Macky Sall daal dina ko rek ñaawlu, jëlin boo xam ne teguwul ci yoon ci biir administration bi, ci biir fonction publique bi. Dañ ciy ànd ak jàngatuk Fatou Abdou Ndiaye.
Njiitu réew mi am dëgg ci dóor ci table bi ne dootul nangooti jëm ci recrutement anarchique ci fonction publique, recrutement boo xam ne sax dafay jéggi dayoo te tënkuwul ci nu administration war a doxee. Du nu mel nag yàgg lool ci réewu Sénégal, ci régime yi fi jot a jaar, jëm ci Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Senghor. Waaye bii yoon ak régime Macky Sall, mu mel ne sax dafa jéggi dayoo, yokkute goo xamante ne kenn mënu koo wax ci li nga xam ne moo ñeel 10 at yi. Masse salariale bu yokku lool ci li nga xam ne mooy fonction publique, jëm ci lu ëpp 900 milliards de francs CFA, te moo ne atum 2011 ñu ngi woon ci 428 milliards de francs CFA. 10 at yoo xamante ne dafa mel ne pëccëxoo ci recrutement ci structure nguur gi. Lu nu mel nag di dànkaafuk njiitu réew mi, naam lu rafet la, waaye ndax yeexul bu ñu xamee ne njiitu réew mi Macky Sall kenn gënu koo ami xibaar ci réew mi, te it am nay matuwaay ku jumtuwaay yu war a mën a tax mu dakkaloon loolu bu yàgg, jëm ci rek yokkuteg effectif bi ci fonction publique. Lu nu mel nag mel na sax dafay firndeel ne dañoo lajj ci wàllu googu, moom mu nangu lajj googu. Tey nag waruta yam képp ci li nga xamante ne moom mooy ñaawlu ko wala fëgg ci table bi, waaye daf cee war a indi pexe bu baax a baax. Pexe mi bokk na ci ñu wàññi li nga xam ne mooy structure wala agence su état bi tam mu bari lool te seenuk njëriñ des. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy tabbi ministre conseil it seenuk lim bari lool. Ñi nga xam ne moom la ñu dippee jël boo xam ne jaarul ci yoon, dem ba ñu dippee ko anarchie, maanaam yaa ma neex ak pëccëxoo, ñu jeexal ko ba faw. Loolu képp moom moo mën a tax ba gaf ak réewu Sénégal mën a noyyi.
Alaaji, jëlug yaama neex fees dool ci fonction publique bi ba rek mbir mi nar a jéggi dayo.
Mais kan moo wax ni nañ ko xoolaat?
Njiitu réew mi.
Njiitu réew mi. Man maa ngi demandé njiitu réew mi mu xoolaat moom ay recrutement am. Defe naa ne foofu la jëkk commencé, ay ministères yoo xamante ni bi daanaka amul solo, ay chargé de mission yoo xam ni daanaka amul solo, ay agence yoo xam ni daanaka amul solo, ay direction yoo xam ni daanaka amul solo. Ñu bëri ñi fëtt foofa la ñuy jaar, nekk ci benn agence, jékki-jékki ni fa wala dugg ci biir ministère, wala nga ni fa wala dugg ci benn ci enseignement.